Ayca, ñëw naa, dama xawoon a am benn coupure rek, ma reprendre ko. Xaw ma ndax dem na wala enregistrement bi, parce que man bëgguma dara lu leen naqari. Yéen na ngeen kontaan. Voilà, crème xaal la. Xaal baa ngi nii. Fii déjà dama def, comment dirais-je, Foster goyave ak Gloria. Voilà, nii nga koy def, danga koy def nii, di ko battre, di ko battre ba mu ñëw. Maa ngi leen di nuyu sama gars yi, di leen jaajëfal, di kontaan ci yéen, di leen wax ne la table de Khady, bien fait et vite fait, tout est possible. Man lii laa wax, dama kontaan ci yéen, di leen wax ne sama gars yi, dama leen a namoon namm yu amul fenn. Gis ngeen déjà, gis ngeen samay façon laa yor crème xaal laa wax. Fii lay xewee, fii ci la table de Khady. Ayca, voilà, sama gars yi, namoon naa leen de. Waa la table de Khady laa wax, tout est possible. Ay bagages yi ma denc, ay bagages yi ma denc xajul fenn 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 fudul fii. Voilà, ayca, ma ñëwaat. Ayca, mu ngi nii. Léegi déjà xaaral ma pousse li nii tuuti nii. Waaw, fii lay xewee de, fii ci la table de Khady laa wax, fii. Voilà, donc léegi xaal bi dama koy jël def ko ay dagg, ay morceau. Mu ngi nii. Fekk na ne nag raxas naa loxo yi, waay yow, dama ko raxas ba mu dagg. Waaw, dañuy moytu di. Voilà, léegi xaal bi dañ koy dagg nii ay yu yam rek. Waaw, crème xaal laa wax. Ay ca, su paree nii laa koy def, def ko ci sama saladier bii. Gis nga sama citron bi, damay jël citron bi daal di ko ciy def nii. Gis nga, waa lii lan la nii ci crème xaal? Waa man la table de Khady laa wax, dama ne tout est possible, bien fait et vite fait. Ay ca, léegi su ma paree ci lii, nii rek laay def. Lii gan boo ko jox, fu mu jaar laaj la ne la: "Waaye yow, lii lan la?" Su ko defee nga ne ko lii création la table de Khady la. Doo ko gis fenn, fii rek lay xewee, fii rek lay amee. Reprendre leen recette bi, man maa leen ko jox gratuitement, sama gars yi, les amis, mes amis. Waa la table de Khady laa wax, dama leen a namoon nag, namm yu xajul fenn fu dul fii. Ay, gis nga, soo paree nii rek ngay def. Ay ci, waa jëlal ma nii, yow ñëwal nii tuuti. Ayca, ayca, soo paree nag nga daal di koy nappe nii ci kawam. Crème xaal la. Lii fan nga koy gis? Fenn fu dul fii, fii rek ci la table de Khady la am. Doo ko gis fenn ci marché bi. Waaw, la table de Khady laa wax, mu ngi nii, bien fait et vite fait. Bii nag moom ndëwënal laa ko def, jox ko ñëpp ñëpp, samay xarit, samay am di jàmm, ah, abonné yeeg ñi j'aime, di aimer, di partager, yéen ñëpp laa ko jox. Bii dessert la, la table de Khady laa wax, tout est possible, bien fait et vite fait. Waaye jëlal ma lii, xoolal ma crème xaal bi. Lii fu ngeen ko mës a gis? Amul fenn fu dul fii, fii rek la am ci la table de Khady. Waaw sama gars yi, maa ngi kontaan ci yéen, di leen wax ne à suivre.